Salaamualeykum ci kàddu comité bi yor wàllu programme ci groupe Tamratul Iftar ak ci Iftar TV. Mawsim bu bees mbokk yi, na ma ànd ak programme yu bees tax. Waaw, ku ne xam ne ni ci fan yu néew umma islamique bi dina feetu tabaski 2022 incha Allah. Looloo waral mbokk yi groupe Tamratul Iftar jug gàddootu seen xalima, nara bindu ak a def ay reportage yu ngeen musul gis fenn, lépp ngir waajal feetu tabaski. Waaw mbokk yi, comme nañ leen ko defale woon ca feetu korite ga, ñu ñëwaat nara delloowaat mbuum ca mboy mboy ga, ñu bejji leen ci kaw taabal ji ay programme yu am solo, muxaadaraat, muqaabalaat ak istixbaaraat. Ñu namm koo amale ca makkaan ya nga xam ni ku tudd feetu tabaski fii ci Sénégal tudd leen. Ñu nam ma xuus ci biir marché bi mbokk yi, seeti leen jaaykatu tisi yi ak yan tisi la sénégalais yi gën a xintewoo ngir waajal tabaski 2022. Bu ñu jógee ci loolu, ku ne xam na ni tailleur yi am nan place bu yaatu ngir waajal tabaski 2022. Dinañ dem daral ga mbokk yi, xooli njëgu xar ga fan la tollu ak coggal gi fu mu toll ci Sénégal, njëgu pomme terre gi ak soble bi ak diwlin gi nga xam ni moo yóbbu xelu sénégalais yi. Ndekk ne xam na ni xarum kese neexalul tabaski. Kër goo gis mbokk yi, bu sañoon bu añee ba pare raxasoo omo. Kon nag mbokk yi, yéen waa groupe Tamratul Iftar, ànd leen ak ñun ngir waajal tabaski 2022 incha Allah. Ñu namm leen a jagleel 4 fan yoo xam ne lépp ngir waajal tabaski 2022 fii ci groupe Tamratul Iftar ak ci Iftar TV. Di ngeen dégg ay reportage yu ngeen mësul gis fenn, ñu namm ci ànd ak ñenn ci membre yi groupe Tamratul Iftar yi. Cay groupe Tamratul Iftar, tabaski 2022 ak programme yi lii rek lañ fi nekk fësal làkku arab fépp ci biir réew.